Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi topp seen télévision Bichri TV, noo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziara. Ni ngeen ko xamee, ci suba ba léegi ñoo ngi ci màggalu Sëriñ Abdou Lahad gi, 23 fan ci weeru Sawal, bis bi nga xam ne ci la feelam jamono, ñu ko ci fàttaliku. Ñu ngi fii nag ci sëriñ Cheikhouna Mbacké moom Sëriñ Abdou Lahad. Bi ñëwee, ñi ngi fekk muy màggal màggal gi, teg ko ci sunna ni ko maamam diglee, taxzimuhu bi sunnati, mooy jàng alxuraan, jàng xasida ak bernde, taalibe yi di ziar, bokk yi di ñëw di jokk bokk gi, muy delloo nit ñi ci suñu borom tabaaraka wa taala. Bi ñëwee nag, ñu boole ak jëwriñ yi, sëñ Mbàkke Touré ak sëriñ Xaadim Fall, di ay jëwriñ ci kër gi. Sëñ Mbàkke Touré moom sëñ Cheikhouna moom sëñ Abdou Lahad ak sëñ Xaadim Fall moom sëñ Cheikhouna moom sëñ Abdou Lahad, ñoom lañ toggal nii. Incha Allah, xam naa sëñ Mbàkke lañ jox kàddu gi, bu ko defee mu ñëwal ñu ci bis bi ak ni ko sëñ bi màggale ci kër gi ak mbokki taalibe yi ni ñu ko àndee ak sëñ bi ak kàddu yu sëñ bi, kàddu yu ñaan yi, kàddu yu cant yi. Kon sëñ Mbàkke, bismillah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi xorril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Asalaamaaleykum waa Bichri TV, ñoo ngi leen di siyaar, di leen nuyu, di leen tatagal, di leen jërë jaajëfal ci jéego yi ngeen dox fekk suñu fii ci liggéey bi ñuy liggéeyal Sëriñ Abdou Lahad ci kër Sëriñ Seexuna mu Sëriñ Abdou Lahad. Noonu nga ko waxee, noonu la ni ko ñëpp defee rek. Mooy ku ne xam na ni bis bii mooy bis boo xam ne jàmbaari lislaam ja, di yaakaari Sëriñ Tuubaa ja, di Seex Abdou Lahad Mbacké, ci la gane woon àdduna ca Njaaréem. Muy bis bu rëy ci yoonu murit, ndax bis la boo xam ne sëriñ bi waxoon na ci ni damaa am yaakaar ci moom. Yaakaar naa murit bu nekk kam yaakaar mooy Sëriñ Tuubaa, waaye Sëriñ Tuubaa moomu de nee na woon damaa yaakaar jëmm ji, dama koo yaakaar. Ba taxoon na Seex Abdul Ahad mas naa wax ci yoo xam ni dëkk bi day na ngeen bàyyi nangam, bàyyi nangam, te def nangam, def nangam. Képp koo xam ne nag yaakaar nga ne loolee bokkoo ca, di nga xam ne bët dëkk bii aara ma fi bàyyi, wartoo ma fi bàyyi, sàmm ma fi bàyyi. Teg ca mujj wax ja ni man nag yaakaari Sëriñ Tuubaa du ma ko tas. Kon loolu wér na. Kon kookee la ñuy fàttaliku bis bi mu ganewoon àdduna, di ci sant Yàlla suñu borom bu baax, waaye di ci sant Sëriñ Tuubaa bi ni ko tànnal ca góor Yàlla ya, indil na ko boole koog noonu. Kooku yaakaar naa murit bu ko def, defal ko jullit ñëpp. Ni ñu koy defee nag mooy ni ko sëriñ si di déglee rek. Sëñ Seexuna day koo xam ne ab taalibe la bokk, moom lim xam mooy jëfe ndigal, du jege te du jege tere. Yaakaar naa ci la ko ku ko xam mook sëñ Blaat ci nga ko xam ba sëñ Blaat wanee ginnaaw ci saayir ba léegi, ku ko xam digganteem ak sëñ Sidi loolu nga ko xam. Kon dañuy xam ni ni ko sëriñ si digalee mooy jàpp ni ak cant la, ndax lu rëy noonu yaakaar naa ni cant gi yow la war, man la war, kee la war, ñëpp la war. Kon liñ fi def lépp muy kaamil yi ñu jàng ak xasida yi ñu jàng ak saafonteeg mbokk yeeg dalal murid yeeg diggante bi nekk ci diggante bu sëriñ bu gisub taalibeem ak taalibe bu gisub ab sëriñam ak dongo ba gis moroomum dongaam yëpp, diggante moomu yëpp noonu cant lañ ko jàppee tey cant, ndax tey de cant rek a war a am. Sëñ Blaat am na àdduna, cant a war a am. Yaakaar naa bu kenn doon yeyoo anniversaire ci yoonu murid, moom la war a doon, ndax bis bu Sëriñ Tuubaa am yaakaar kam am yaakaar ñëw ca bis ba yaakaaru na te tasut yaakaar ja. Kon nag noo ngi jël suñu yaakaar ak yaakaar murid yëpp di ko dëxañ ci yaakaar Sëriñ Tuubaa jooje nga xam ne moom du tas mukk. Waaw, di wax ni nag kon nu yemale foofu kàddu yi, ndax fi ngeen war a jël bari na, fi ngeen war a dem bari na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Mbàkke Touré, macha Allah, kàddu yi gàtt na waaye am na solo, di kàddu yu am solo yoo xam ne da koo jëmale ci bis bi ak li waral bis bi ak ki waral bis bi. Li ci daje yëpp nag, buñ ko boolee day mel ni cant gi moom farata la ci bépp murit, ndax ki Sëñ Tuubaa amoon yaakaar ci moom mu ñëw dëggal yaakaar Sëñ Tuubaa ja muy Sëñ Abdou Lahad, moom la ñu fàttali ko tey ci bis bi. Ñu ñaan suñu borom taas ñu ci barkeem Sëñ Seexuna, suñu borom yàggal ko fi lool tamay ko ak wér te yàggal na ci ginnaawam. Mi ngi noonu kon kër Sëñ Seexuna mu Sëñ Abdou Lahad, ci kanam tuuti incha Allah ci geneen kër Sëñ Abdou Lahad. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.